هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نواله.
Salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi nuyuwaat nag ñi nga xamante ne ni ñu ngi ñuy seetaan. Comme niñ ko waxee léegi rek, ñu ngi ci biir Medina Baye, seet si nag koo xamante ne ni wax dëgg Yàlla suñu kilifa la, suñu wësi la, suñu sëriñ, muy Cheikh El Hadji Mouhamed Zeynabou Cheikh Serigne Mbaye Niass. Moom la ñu seet si tey fi nga xamante ne ni moom mooy ci këram. Ñu ngi lay nuyu, sëriñ bi.
Maa ngi leen di fay. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin, sayyidil awwalin wal axirin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Maa ngi leen di fay bu baax yéen si waa site bii nii Medina TV, di sant Yàlla ci ñëw bi ngeen ñëw ci Medina Baye, te di leen tatagal itam ci pay Mawlana Cheikh Ibrahim, ci bis bii ni nga xam ne mooy bisu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, gën ci mbindeef. Wallahi mi ngi mel ne rek dama ko yëgee, jullit bu baax mu ne nu ko war a yëgee, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo goreel, ñëkkuñu woon dara, buñ nekkee dara moo tax, ndaxte Yàlla daf koo tànn, def ko mooy koo xam ne daf koo indi pour muy goreel doomu aadama. Bu njëkk ak njaama fi newoon, ak fàddanteeg defante lu bon, defante lu ñaaw, waaye moom dafa ñëw pour teggil mboole mi defi Yàlla yi xat-xat yooyu ñu nekkoon, jafe-jafe yooyu ñu nekkoon, mu ñëw pour jubal nit ñi, génne leen ci lëndëm, dugal leen ci leer. Mu nekk loo xam ne feet la goo xam ne feet àddina bi yëpp la. Xam nga réew mu ne am nga seen sa feet bopp. Xam nga Gambie gi seen fête nationale, ñun du ne mooy fête suñu fête nationale, waaye tey bu ni ñuy feetoo tey fii juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu lañ koy feetoo ci mboolem réew àddina bi. Moo xam nit ñu weex lañ, moo xam nit ñu ñuul lañ, xataa réew yi nga xam ne sax xeefar yi ñu jur jullit ñoo fa ëpp, muy ci Europe wala sax ci Afrique wala ci Asie, tey am na fa communauté boo xam ne ñoom ña ngay màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kuy jullit rek tey am nga mbégte, am nga yëg-yëg. Waaw, su fekkee ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, Baay daf daan wax ne Yàlla ci boppam moo njëkk a gàmmu gi ñuy def nii, Yàlla moo ko njëkk a def, ndax Yàlla ci boppam moo tànn yonent sallallahu alayhi wa sallam, bind mbindeef yépp, tànn ko ci biir mbindeef yi ba pare. Fu mu gis, foo gis tur yonent sallallahu alayhi wa sallam rek, tur Yàlla rek, laa ilaaha illallaah, lu ñu cey teg Muhammad rasulullah. Te képp ko xam ne da ngaa bëgg a dund ci lislaam, il faut bala ngaa sag dina mat da nga wax ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ci noddu da nga wax ne allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah. Ci liqaam da nga wax ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kon nag Yàlla ci boppam moo njëkk a gàmmoo. Teg ci itam Baay daf daan wax ne wa kullan naqsu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bi fu'aaduka, bi Yàlla wax ne ko danaa la nettalee xibaari yonent yi la jiitoon ndax mu gën laa saxalal sa gëm Yàlla. Waaw, yonent sallallahu alayhi wasallam maa ngi ko dara. Su fekkee ne Yàlla daf koo wax ne ko maa ngi lay nettali xibaar yi jiitu woon pour mu gën laa dëgëral sa gëm Yàlla, ñun tim bu ñu nettalee xibaar yonent sallallahu alayhi wasallam danañu dolli ak gëm Yàlla. Moo tax ñu di ko fooglu. Xëy na ci siècle yi passé woon daawuñu màggal yonent sallallahu alayhi wasallam, daawuñ comme ñu koy defee nii, waaye ci yeneen at yu mujj yi, siècle yu mujj yi, ci la àddina bi yëpp gis ne dëgg-dëgg màggaluñ lu ëpp juddu yonent sallallahu alayhi wasallam. Moo tax jullit yëpp jóg di ko màggal ci ñi nga xam ne ñoom Yàlla may leen sens, parce que am na ñoo xam ni ñu koy màggalee nii, am na ñoo xam ne ñoom nanguwuñ màggal yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag kon ñun bu ñu Yàlla mayee, ñun may ñu mbaaxam ak xelam mu rafet, ma xam ñu am xel yu rafet bay mën a màggal yonent sallallahu alayhi wasallam, ñun dañ koy sant Yàlla. Te itam may wax ne su fekkee am na ñoo xam ne dañoo wax ne waruñ ko màggal, nañ teg rek benn affaire, ñun nañ ko màggal. Su fekkee dañoo juum, buñ demee ci yonent sallallahu alayhi wasallam, bu ñu laajee nañu lu tax ngeen doon màggal sama juddu, ñu ne ko dañoo gis ne yaa ñu goreel.
Dañoo gis ne yaay suñu sang. Dañoo gis ne dañ laa bëgg mbëggeel goo xam ne mënuñoo def rek lu dul bis bi ñu Yàlla mayee cadeau bu mel ni bi mu la may, bi mu indil ñu la, ñu màggal Yàlla, sant Yàlla ci gis ñëw gi nga ñëw, moo tax ñu màggal. Yéen lu tax ngeen màggal ma, ngeen màggalu leen ma? Ñu ne gëmuñ ko. Ñu seet kon la ci Yonent sallallahu alayhi wasallam di tànn. Ah.
Tey ñu ñëw ci dëkk Baye bi nga xamante ne ni tey xeet bu ne moom moo fi nekk. Hausa yaa ngi fi, naar yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Tey bu ñu mënoon xam sa diggante ki nga xam ne moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, lan la?
Man Cheikh Ibrahim sama waajur la, ndax moo sama waajur, moo sama waajur ñoo bokk benn baay. Cheikh Ibrahim Niass doomi Maam El Hadj Abdoulaye Niass la. Cheikh Serigne Baye Niass, Aboubacar Al Musanna, ñu tuddee ko Bakary maamam, Maam El Hadj Abdoulaye Niass. Maam El Hadj Abdoulaye Niass mi ngi tuddee Baye Serigne Baye Niass, sama baay, maamam la ko tuddee. Kooku mook Cheikh Ibrahim ñoo bokk benn baay. Biñ bokkee benn baay itam, Yàlla def leen njëkk bàyyi di xoote xootem bii ni Yàlla boolente leen ñoom ñaar, ñuy ànd guddeeg bëccëg, boo xam ne seen baay ci la jógee ko. Ñu nekk ay tuut tànk ci seen kanam baay, Yàlla boole leen lool, fu ñu jëm ñooy ànd guddi ak bëccëg. Ba Yàlla def moom sama baay nettal nañu ne baay moo baay, ñoom suñu waxee baay, Maam El Hadj Abdoulaye lañ ci jublu. Mu ne baay moo jël sama loxo ak loxoom Cheikh Ibrahim boolente leen, na leen na ngeen xànd, bu leen tàggaloo. Sama baay mu ne keroog ba Maam El Hadj Abdoulaye xajee, maanaam keroog ba mu génnee àddina, njëkk ñu koy denc, dafa ànd ak baay ñëw ba ci fi ñu ko tëral, mu ne ko maa ngi feddali sama kóllëre gi nga xam ne sama baay façon nañu ko sama diggante ak yow, ndax danga ma jàngal. Comme amoon na fi ay magam yu fi newatoon, yu mu fi newatoon, bàyyi na ko, ah, loolu dana ma tiis de. Mu ne ko, ah, soo ma jàngalu day danaa génn dëkk kër gi, dem laxas, dem jàngaani. Te ëllëgee suñ tasee ak bay, su ma laajee na ma Bakary, lu tax nga génnoon dem jàng, dama ne ko Cheikh Ibrahim laa bëggoon mu jàngal ma, waaye nangoo maa jàngal. Maam laaje ba moo leen boole toon. Léegi nag bàyyi na ko comme noonu la, man tim danaa la jàngal incha Allahu, te lépp lu ma ci góobee rek mën naa koo gar. Loolu mooy seen sabab Yàlla boolante leen, ñu ànd, mosuñoo tàggaloo. Ba bàyyi defee itam loolu di ko jàngal, ànd ak moom ba Yàlla def faydu ñëw, ba bàyyi oote ci bisi gàmmuwaat ci Ñaseen, ki ko njëkk a tàllal loxoom jaayanteeg moom mooy Baye Serigne Baye Niass radiyallahu taala anhu jamian, mooy mu nekk première taalibeem. Booba yëf yi ànd ak Baye yombut. Tey la ànd ak Baye yomb tey, waaye démb bi nga xamee ne seen mag yaa ngi fi, di ay borom xam-xam, di ay waliyu Yàlla, kii di seen rak ñëw indi loo xam ne Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu moo ko déggoon ay taalibeem. Taati faydatu min ashaabi wa naasu yadxuluuna fi tariqatina afwaajan afwaajan. Loolu ku ne oote na ko, waaye ba mu ko ootee itam taxul mu nekk lu war lu nekk. Waaye ba ko Mawlana Cheikh Ibrahim ootee, Yàlla ci moom la ko doon feeñal. Baye Serigne Baye Niass mooy ki ko njëkk a nangul jaayanteeg moom. Ba mu waxee ne tey man maay Cheikhu Tidiane, mu ne ko nangu naa ne yaay Cheikhu Tidiane. Kooku mooy Baye Serigne Baye Niass. Musta tàggoo ak Mawlana Cheikh Ibrahim te duñ tàggoo ba péncam Yàlla. Am na jëf yu bari yoo xam ne tey bu ñu mbir na gi ñu toog nii, bi ko bàyyi di dox, Baye Serigne Baye la àndat, moo ko toppatoo ci ñu ko moomoon. Kër gii ñu dëkkee tey muy kër Baye Serigne Baye Niass, Baye moo ko tànnal Baye Serigne Baye Niass. Kër gii di kër Baye Niass, Baye Mbaye moo ko tànnal Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Ndaxte biñ ko doxee ba mu sotti, Baye dafa ànd ak genn góor gu ñuy wax Amat Caam Sulay. Mu ne tey day fii de tey bisab sanc la, suñ fi mënoon a fanaan. Góor gu ne ko man mën naa fee fanaan. Fekk bi mu ñëwee bañ lox ko ba pare, daf ne Sëriñ Bay fan la ma tànnal? Fekk moom Baye Mbay, Baye daf koy yónni ci benn dëkk mu dem. Ba ñuy ñëwaat ñoom, moom bokku ci délégation ba, waaye ñi ma àndoon mu ne yéen ñi àndoon ak Sëriñ Bay, fan la ma Sëriñ Bay tànnal? Ñu ne ko fii ci la la Sëriñ Bay tànnal. Mu ne man tim tànnal naa ko fii.
Kon Baay moo tànnal Baay Sëriñ Baay Ñas këram, Baay Sëriñ Baay Ñas moo tànnal Baay këram. Waaw, góor gi nee na bi mu waxee Baay ne ko man mën naa fee, Baay ne ko fan mën nga fee fanaan Souleymane? Mu ne ko mën naa fee fanaan. Waaw, soo ma waxee waaw ma fanaan fi, ma fanaan fi. Mu ne booba fii yëpp àll la, dégg nga. Baay daal na ko bismillah, mu ne mu fanaan fi ba bët set. Gis nga fi jumaa ji nekk ci sa dajoor gi, am na moom foofu la këram ne woon. Gannaaw bu ñu yokk jumaa ji, ci la njabootam nga toxu dem ci yeneen place. Baay Sëriñ Bay nag nekk muqaddama Baay, nekk taalibeem, nekk doomam, lépp lu ñuy def ci pays bii ne ci ñi ko njëkk a sos ci la bokk. Buy siyaare dugub bi moom moo ko njëkk a def, ndax dafa ñëw fii nii benn bis siyaare si Baay, ne Omar Kata, Omar Kata moo amoon magasin Baay bi, ne ko nu ngeen def? Mu ne ko ah nijaay, nijaay la ko daan wax. Mu ne ko tey day sëriñ bi amul benn pepp dugub bu nekk ci magasin. Mu ne ko lan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko li sëriñ bi am ci ay taalibe ñëpp di bay, sëriñ bi di ñàkk dugub, loolu jeex na. Ci la Baye Mbaye waññee ko dem jël benn taalibe mu ñëw wax Mbayawa, Mbayawa Caam, xen ko 50 ab dugub, mu xen ko indi ko Medina. Ci la Baye Mbaye oote taalibe yi ñëpp dajale ñu indi ko, ci la siyaare dugub bi soqe ko. Ñaareel bi tam moo ko wax ne ko taalibe yi fi mu nekk nii xajutuñ ci benn waar, tasaareel taalibe yi. Moo tasaare taalibe yi, Baye Ibra Fall, Kebe Mbudaay, Baye Mbay mu yóbbu ko laa Maram, Baye Cheikh Omar Touré mu yóbbu ko moom itam dëkk bi ñuy wax Njaay Njaay, yaakaar naa fa la njëkkoon a nekk. Moom Baye Cheikh Omar moom dem na ak sanc Cheikh Omar, nekkoon na itam fii ci boori Dingaraay, ba pare soog di desaan Ndofane. Ku ne mu tasaare leen. Baye Mbay daf naa wax sax mu ne su ma xamoon ne su ma waxee ne nañu tasaare, man maa njëkk a dem ni koon duma wax du ma ko wax, ndax toog ci bëgg gum bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim pour toog ci peggam. Waaw, kooku moom kenn la woon ci moom, te itam dafa nekkoon koo xam ne gisutoon ne moom dafa bokk ak moom ak taalibe yaa daf koo doyoon. Waaw, munta wax te tudd ko, munta jëf te boolewu ko ci. Xataa doom sax su ko amee balam koo jox tur dafay dem ñaan ndigal sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala bam ne ko tuddee ko diw, wala kooku bëggoon tuddee mu ne nanga, mu ne ko baax na, tuddee ko diw. Doomam bu ñu war a may jabar moo koy wax, mu jox ko ci ndigal. Doomam bu ñu war a dalal jàng kazaalika, doomam bu ñu war a may soxna, bu ñu war a may borom kër kazaalika, moom itam loolu moo ko def. Kon léppam bàyyi la woon, léppam bàyyi la woon. Bàyyi bëggee la Yonent sallallahu alayhi wasallam, daf ko nàmp, daf ko nàmp ci baayam, daf ko nàmp ci baayam ba nga xam ne gisutoon kenn ku dul Yonent sallallahu alayhi wasallam. Maam Raja Abdoulaye ci boppam moom gàmmoo gi ñuy def nii, ni ñu koy defee nii, Maam Raja Abdoulaye moo ko fi indi. Bu njëkk dëgg la mag ñi daan nañ gàmmoo, waaye dañ daan toog rek jàng alquran, di bagante, di tari ba bët set, ñu ñaan lante tasaaroo. Waaye ba Maam Raja Abdoulaye demee Fass 1911, ci la dem fekk ñoom ci makaana Seydina Cheikh radiyallahu anhu, ñu jël téere Muhammadul Busiri yi mu taggee Yonent sallallahu alayhi wasallam, mu gis ne dañuy def am daa yi, buñ paree kenn xissa di nettali taarixi juddoom beeg, dundam beeg, da xasawaatam yeeg, tukkeem yeeg lépp. Maam Alaaji Abdoulaye na ko fa coppet ñëw def ko ci Sénégal. Ñëpp xam ne kon lii mooy gàmmu gu normal, parce que nit ñi boo leen ci Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa jaadu nag nga wax leen kan mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam, waaw, ak nan la meloon ci alquran. Waaw, loolu nag baay moom la doon ci baayam bu ba jeex ci tàkk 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 tàkk. Gisul kenn ku du Yonent sallallahu alayhi wasallam, bëggul kenn ku du Yonent sallallahu alayhi wasallam, jëfewul dara lu du Yonent sallallahu alayhi wasallam. Ba pare mu dem ba gis ne moom ci boppam sax wax na ne su Yonent sallallahu alayhi wasallam jeego mu jeego, bu taxawee mu taxaw. Walaw sawaruni fil xaqiqati lam yaro siwa saxsul mahbubi bi atamatoo. Su ngeen ma foto woon ba génne kilise bi, dara du feeñ ci kilise boobu lu du jëmu Yonent sallallahu alayhi wasallam. Te loolu dafa dem ba nga xam ne moom dafa dugg ci Yonent ba jeex ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Ba pare mu waxaa ne iza saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Waaw, waxaa na ci beneen bayt ne lu àddina yàgg-yàgg, lu nit ñi bëgg yëpp, li mu bëri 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 bëri, moom bëggul dara lu dul Yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaw, wa in saaluuni an habibi wa mashabi ujibu rasulullahi Xiina ujibu, suñ ma laajee lan mooy sa jubluwaay ak lan mooy sa mbëggeel, du ma tontu dara lu dul ne Yonent sallallahu alayhi wasallam laa bëgg. Waaw, moo tax na Yonent sallallahu alayhi wasallam jox na ko léppam moom itam. Bi mu joxee lépp Yonent sallallahu alayhi wasallam, Yonent sallallahu alayhi wasallam jox na ko lépp. Moo tax waral nag ñëpp nag moo def, moo tax xam nga waxaale ne moom moo ne buñ ko fotoyee Yonent sallallahu alayhi wasallam lañuy gis. Moo tax nag jëmm jooju nag doon dox ci kaw suuf si nii, daanaka jëmm Yonent sallallahu alayhi wasallam lool. Ndax Baye Serigne Mbaye daf ñoo wax benn wax ci siyaare, mu ne samedi na ñëw di samedi, waaye mën naa indi leneen. Tey altine, tey bii nii bi passé woon ak lim indi tey du benn, mais altine altine rek la. Waaw, altine bii di ñëw incha Allahu la muy indi du bokkatu altine bii nii. Kon nag mu ne jëmm ja feeñoon ca Màkkatul Mukarrama, ñu di ko ooxee nubuwwatu, mu feeñ ca Faas, ñu koy ooxee wilaayatu, moo feeñ fii ci diggante Daral ak Medina. Mu ne parce que benn jëmm la bu sol ay mbubb. Man Alaaji Mousseynou bu mii, bu ma soloon tey mbubb mi dafa bleu, subaa su ma ko summee sol beneen mbubb mu weex, mais Alaaji Mousseynou bu rek la. Waaw, xëy na mbubb yi moo ute, waaye jëmm ji moom benn rek la. Waaw, kon loolu ci gàttal mooy bàyyi ci Seexu ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Bëgg gum jeex ci Yonent sallallahu alayhi wasallam moo tax xool ko sax, bàyyi dafa roy Yonent sallallahu alayhi wasallam ci lépp, ci wax, xataa ci lekk. Ni mu dégg ne, ni mu gisee ne, parce que du wax sax, du ko dégg, moom du ko gis. Ndax moom wax na ne ci atam yu mujj bi mu nekkee France, wax na ne Yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwal na ko fa. Kon tàggootoon ak moom. Te toog nañ fii gàmmoo, mu wax ne Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ak ñun ñoo fanaan ci guddi gi, Yonent bégg na ci yéen ndax moo ñun ñoo fanaan. Xam nga loolu yëpp dégg nañ ko ci kaseet yi. Waaw, kon bàyyi musu tàggu Yonent sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu jël doomam yeeg xalalam ak dundam beeg taalibeem lépp jox leen Yonent sallallahu alayhi wasallam.
Xanaa loolu moo waral ñu naan démb moom mooy tey, ndax jamono Yonent bi.
Waaw.
Ba muy woote
Jombutoon. Waaw, parce que xam nga nit ki soo ko doonee, foog nga jël ci moom ay jikko. Te moom dafa jeex, dafa doon sallallahu alayhi wasallam ba jeex ci moom. Moo tax il faut la laal na Yonent sallallahu alayhi wasallam dana ko laal. Te bàyyi maanaam daan jaaru ci ak ndaw, parce que dañuy nettali ne Abdoulaye Wuld Haaj kenn la woon ci kàngame Seydina Cheikh yi, ci taalibe Cheikh Ahmad Tidiane la. Moom dafa gëmoon na sax faydu bi Cheikh Tidiane dig ay taalibeem, moom dafa gëmoon ne moom moomu faydu bi ci loxoom lay jaar. Waaye ba mu demee ba ñu wan ko ne ko faydu boobu Cheikh Tidiane wax, du ne yaay borom faydu bi de. Moo tax mu jugoon nag dem ci këri magi Tijaan yi di gëstu pour dana fa tasee koo xam ne xam na ne kii mooy waarisu sirri Muhammadiya, mooy waarisu Sidina Cheikh Talaano. Muy dox ba agsi Kawlax, mu ne gis na ne leer gi mi ngi koy gis, mu topp leer gi, topp ko, topp ko ba dugg ak moom Kawlax gi ne, topp ko ba mu gis ne, gis na ne leer gi mi ngi ne dugg na ci kër Alaaji Abdoulaye Niass. Mu ñëw dal kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass, seet ci wax ju gaaw, ñëw mu seet gis ne doomam bi Ibrahima mi li muy yaakaar ci Yàlla daal, ci faydu bi, ci moom lay nekk. Ci xabru Seexu Tijaan bi, bañ mën ko ne kii mooy doon Seexu Tijaan, te boobu 11 ans la am. Kon moom xamoon ne li ko Yàlla may lan la. Dañuy nettali ne Abdoulaye Wuld Haaj dafa daa ñëw toujours lu bëri di ñëw ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Benn bis Maam Alaaji Abdoulaye Niass yëkkati na addiya jox ko baay, ne ko demal nga joxal ma ko Abdoulaye Wuld Haaj. Benn bi man maa ko ko jox, sama addiya la ci moom. Benn bi yow yaa ko jox, mu defal ma, waxal ma lan mooy sa mbir yow. Yow lan mooy sa mbir? Mu ngi dañ ko daan def. Mu ñëw jox ko ko, mu ne teg ne ko Ibrahim, soo demee nga sa baay nga ne ko anta lasta waliyan wa lasta nabiyan. Xam nga lasta nabiyan moom xam nañ ko, wa lasta waliyan, ne ko duwoo na yonant, duwoo waliyu. Xam nga kon bu fekkee ne daf ne duwoo na yonant moom xam nañ ne ay yonant jeex na, waaye duwoo waliyu, kon lañu war a nekk. Mu ne ko yow mbir nga ci mbiri Yàlla yi, sha'nu min shu'unillah, yow mbir nga ci mbiri Yàlla yi. Waaw, moo tax ca Gaana am na fa ku ñuy wax Maalam Yaxya Amin, mi tagg Cheikh Ibrahim, dafa wax ne wallahi laa yaarifuhu Siwal ilaa wahdahu wal munhamina hibbuhu wa taara fi man si bi. Mu ne kenn xamut Baay lu dut Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñoo xam Cheikh Ibrahim Niass, ñoom rek ñoo xam Cheikh Ibrahim Niass. Te Baay ku koo xam ne ku wedd gis Yonent bi rek, Yàlla dafa cee boolewut. Waaye moom mosu tàggoog moom sax. Waaw, ndax am na wëli Yàlla yoo xam ne dañoo wax ne waxtu wuñ gisee ne tàggoo na Yonent sallallahu alayhi wasallam, ñi dootuñ compter seen bopp ci nit ci jullit yi. Rawatina kon Cheikh Ibrahim moom daana gis Yonent sallallahu alayhi wasallam ci lu dul raaytu rasulallahi jahran wa yaqasatan bi Parisa daaril fa alfaka maaluhu. Gis naa Yonent sallallahu alayhi wasallam jahran wa yaqasatan, ci lu dul ay nelaw, ci Paris. Hazakal maalu mahalu fa, ndax fa place bu baax la, place Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais gis naa ko fa, gis naa ko fa. Kon moom mosu tàggoog moom. Waaw, kon moo tax moom gisutoon dara, lépp lu mu gis rek Yonent sallallahu alayhi wasallam la gisoon. Waaw. Waaw, man gannaaw loolu maa ngi sant Yàlla, di ñaax ndaw ñi, di leen wax ne bu ñu yàkkamti, jëru ko. Gis nga ni ku ne cër ba nga war a am, boo ko ci war a jot, da nga ko jot. Te mag ñi fi ñu jaar ba Yàlla may leen leen may, ku ci góorgóorlu rek, tey la gën a yomb, tey la gën a yomb, ndax ñoom liggéey lañ lépp ba mu sotti. Kon nag képp kuy ndaw, jubal rek, bul yàkkamti, dégg nga, bul njëkkalante, bul def dara, nekkal ci li nga war a nekk, jubal ba nga xam ne ku la fekk ci la nga nekk doo rus. Waaw, ku la fekk ci la nga nekk doo rus, te doo wax itam rëccu naa li tax ma doon nekk ci lii. Non, nit ku ne dafa war a góorgóorlu daa iman. Mbaax goo dégg na say waajur yi ñu ci waxoon rek ak ki nga xam ne moom nga wax ne mooy sa sëriñ, nga jëm ci àgg. Loolu mooy ndaw na nga nangoo liggéey, ndaw na nga nangoo jàng, ndaw na nga nangoo jaamu Yàlla. Yàqulu la dara. Waaw, liggéey yàqulu la jaamu Yàlla, jàng yàqulu la jaamu Yàlla, jub yàqulu la jaamu Yàlla. Doo tere li nga war a am nga am ko. Waaw, soo mekkee sax, nekk ci li nga war a nekk sax, Yàlla ci boppam moo lay tàggatal àddina yépp mu ñëw ci sa kanam. Waaw, man bi may jàng Kaayar amu woon bourse, yéex naa am bourse ak samay morom, te terewut musuma tàllal kenn sama loxo. Waaw, dañ daan toog rek ci baax ak Yàlla, barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Damay nettali benn bés, dama ànd ak imam Cheikh Tidiane Cissé mii, ñu dem si naaxu seen di fa jënd ay téere. Fi ñu toog ci maktaba ne jënd ay téere, benn waaye ñëw nuyoo, gis nañu ndekete mu ñu topp, mu ñëw nuyu ñu, ñu fay ko. Mu ne: "Fu ngeen dëkk?" Ñu ne ko: "Sénégal lañ dëkk." Mu ne: "Ndax xam ngeen Cheikh Ibrahim Niass al-Kawlaxi?" Ñu ne ko: "Waaw, xam nañ ko bu baax." Mu ne: "Mu seen koo gis?" Ñu ne ko: "Waaw." Mu sant, mu kontaan ci loolu, ne moom taalibe la, waa Soudan la. Commencé def ñu yokk. Ma ne ko fekk man maa ngi moom ànd ak Sidna Omar, rakk imam Cheikh mi, Sidna Cissé. Ma ne ko: "Kii sëti Cheikh Ibrahim Niass la." Mu ne ma: "Lan?" Ma ne ko: "Doomu Fatimatu Zahra la ak Seydi Aliou Cissé." Imam Cheikh bi ne ko: "Kii doomu Cheikh Serigne Baye la, rakk Cheikh Ibrahim." Waaye daanaka keroog marché bi dafa dem ko yàqu. Waaw, mu ne dañoo ñëwoon jaay si fii ay gileem, jëlee ko Soudan. Dafa dem ba nga xam ne mu jóge lu ñu soxla rek moom moo koy indi. Loolu yëpp nekk ci li ñu war a nekk rek moo ko waral. Kon nag ndaw bul yàkkamti, ndaw góorgóorlu, ndaw bul bëgg feeñ, baal ba Yàlla feeñal la. Waaw, soo bëggee feeñ rek jaama feeñ nga. Bul bëgg nëbbut lu la bàyyi wax, soo bëggee nëbbu itam jaama nëbbu nga. Bëggal li Yàlla bëgg ci yow rek, bul yàkkamti dara. Da ngaa toll ci liggéey, demal nga liggéey. Sa wërsëg wi la Yàlla jox, bu ko xeeb, parce que am na ko ne yaa ko tane foofu. Waaw, da nga war a jàng, demal nga jàngi. Waaw, jaamu Yàlla ñun ñëpp la war. Kon nag ndaw na jub, ndaw na góorgóorlu. Bu la kenn dugal ci loo xam ne ay caaxaan la. Ku la oo ci boppam bañal, waaye ku la oo ci Yàlla nangul. Waaw, ñaara fi nekk nag, am na ñoo xam ne jaamuñ Yàlla, seen bopp la ñuy jaamu. Yow nag kooku bu dem di ko dimbal ci jaamu gi muy jaamu boppam, waaw, waroo ko jaamu. Jaamul Yàlla, bul jaamu kenn. Àndal ak nit ngir Yàlla, waaye bul àndal ngir leneen. Waaw, Baay dafee ne woon di jub ba pare di juble. Loolu ci la yar magam ñi. Péeb Cheikh Ibrahim bi fecc bokku ci, péeb Cheikh Ibrahim bi yàpp mag bokku ci.
Pay Cheikh Ibrahima bi wax loo xamul bokku ci. Pay Cheikh Ibrahima bi ay feeñal ay maqaamaate ay yooyu bokku ci. Waaw, nit a ngi fees dell ba pare na tekk, kenn xamulu ko dara te wàññiwu ko dara. Waaw, kon nag ñiy fecc bokkuñ ci de. Buñ ko tuddee bàyyi comme neex na nga fecc, ndax yaa ko moom, yaa moom sa bopp. Waaw, parce que nit fecc na ba am xaalis, nit fecc na ba am lu ko neex, am nga ci droit, dama nga fecc comme fecc. Mais booy fecc, bu ko tuddee pay, bu ko tuddee Cheikh Ibrahim, bu ko tuddee Baye, tuddee ko sa baay. Waaw, Baye feccut, fecc lu wut, mag ñi àndoon moom mosu ñoo fecc, dégg ko. Kon kuy def, defal sa yëfi bopp, waaye bu ko tuddee Baye, Baye xem na loolu, Baye bokku ci yooyu, loolu Baye bokku ci. Caaxaan mbiru mbiri Alaaji Ibrahima Niass pay bi xamuñ caaxaan. Ku ci dugg ñëw bëgg a caaxaan, demal nga dem feneen ko, waaye bu ko ci boole Baye. Alaaji Abdoulaye nekk sëñ Yàlla nekkoon na fi xalifa Baye ba jógee ko fi, wax na ci ba sonn. Alaaji Abdoulaye wax na ci ba sonn, sëñ daam kazaalika na ko noonu, Cheikh Ahmad Tidiane barki dem. Kon nag Baye sëñ Mahi mi noonu la. Baye Mbaye ki ku mos a dégg ñun Baye mi mos naa feccal Baye, ku mos a dégg sëñ Yàlla mos naa feccal Baye, Cheikh Ibra Fall mos ta feccal Baye, Cheikh Moutouré mos ta feccal Baye, sëñ Ousmane Ndiaye mos ta feccal Baye, te ñooñu ñoom la Baye wax ne ñoom ñoo fi nekk. Baye moo bind na ñii juróom ñii ñoo fi nekk. Waaw, kon nag kuy tuddoo Baye amal melokaan gu rafet. Waaw, colaay colaay gu rafet, xiiwal, jaamul Yàlla, nangul liggéey, mbiram caaxaan bu ci bokk. Ku nekk gis na Baye risaatu Muntaqim bi mu bind ci Jawaahir Rasaayil ne am na ñoo xam ne dañuy tuddoo ne moom ne ci moom lañ bokk, bokk ci moom. Lay soo min nii wala min tariqati, bokkuñ ci moom, bokkuñ ci aw yoonam. Waaye yow nga dem tëdd sa tëgg foot sa dënd di fecc na ci baay la. Non, du baay, sa baay la yow, waaye du baay. Sa baay la waaye du baay. Baay xamut caaxaan. Baay Cheikh Tidiane ci boppam, nit ñëw rek ne na ko Sidna Cheikh, man de dama mënumaa jóg fajar. Mu ne ko lan? Mu ne ko mënumaa jóg fajar. Mu ne ko jox ma sama kurus, jox ma sama kurus. Boo mënut a jóg fajar, delloo ma sama kurus. Xam nga kooku moom wax na lu leer. Waaw, yow nga jël tarixa Tijaan, war a jóg fajar, julli fajar, Yàlla la ko sant, nga wérdo, nga ne man mënumaa jóg fajar. Yow Cheikh Tidiane ko delloo ma sama kurus. Xam nga moom dina ji moom yoonam duna dina ji moom Yàlla moom dinaam, waaye kurus nga xam ne yow yaa ko jël ci moom, moom la delloo ma sama kurus. Waaw, kon mbiri na njub lañ xam. Mu wax dem ne li may wax man sama balaa ko jëmee, maa ngi oo doomi sëriñ si, na ngeen góorgóorlu. Du ma ñëw ci sëriñ Ousmane mii rek, dégg nga, muy taalibe Baay, yëkkati hàddiyaam jox ma ko, naa ko ñaanal Yàlla te digal ko li nga xam ne moom laa xam. Du ma ñëw ci am Cheikh Ndaw nag, meloon ne Ousmane mi jubut, bu ma yëkkatee, bu ma joxe milliard, naa ko wan ne ko dëgg-dëgg xaalis neex na, waaye xaqiiqatan man li nga nekk d'accord ba ceeg yow. Dëgg mooy dëgg rek. Waaw, waaye bàyyi nit mu nekk ci loo xam ne du yoon ngir dërëm yi mu lay jox, te yaa ngi doon tedd te gisoo ko, yaa ngi doon tedd te gisoo ko. Kon lim lay jox ko néew noonu, bum la tax nga wax loo war taw wax, wala nga def loo war taw def, wala nga tas ko ci loo xam ne du dëgg, du yoon. Waaw, ni mu def ba am ba ma laa jox, Yàlla may, Yàlla nga fi du jeex, nga mën nga def ko rek def dem. Waaw, demal nga def ko comme moom. Waaw, waaye ñëw ci nii rek mu nekk ci ay caaxaan, dégg nga, muy kat dara jox la ko rek nga ne yaa ngi ci dëgg. Non, te lijaase yi moo bëri fi mu ne, lijaase yi moo bëri. Te nag nit bala nga ko jox lijaasa, yaa seet ko bu xam ndax moom xeloo na ko ba xeloo ko, loolu mooy yoon. Kon ñun ñi nga xam ne dañuy wax ne ay doomi sëriñ lañ, man di taalibe laa def sama bopp. Ndax lu tax ma wax ko, sama baay dafa toog fii, muy baay sëriñ Baay Ñas, ci siyaare baay, ñëpp a ngi toog, mu ne ñaanal leen ma may taalibe te bu ma àddina këf. Ndem nag moom ci boppam moo doon ñaan nekk taalibe ba léegi koo xam ne ci moom nga bokk. Ñun dañuy ñaan Yàlla dee ci ak taalibe, nekk taalibe Cheikh Ibrahim, dund ci taalibe Cheikh Ibrahim, dee ci taalibe Cheikh Ibrahim, dekk ci taalibe Cheikh Ibrahim. Ñun loolu lañ gëm. Waaw, loolu lañ gëm, te loolu la ñuy oo ci mboolem koy suñ nawle, ñi bàyyi lépp ñëw jëm ci Yàlla, te xam ne wërsëg Yàllaa ko yore, moo koy jox ko ko soob. Waaw, xam nga bàyyi ak Léona fa la jut, fa la newoon, fa la yaroo, parce que baayam mu ngi juddoo Taïba Niassène, comme ni ngeen ko xamee. Bi mu juddoo Taïba Niassène, baayam gàddaay dem Gàmbi.
Ba nga xam ne am, yaakaar naa war na am 11 ans, parce que 1911 Maam Alaaji Abdoulaye ci la dellusiwaat Saalum, demaat tubaab bi may ko mu nekk fii ci Ñaseen. Baye Khalifa mooy mag ci doomi Baay Maam Alaaji Abdoulaye Niass, di waliyu Yàlla bu mag, borom xam-xam boo xam ne kenn xalaat, kenn xamut foofu xam-xamam bi am. Macha Allah, mu nekk ci ànd ak rakkam yi, téye téye bu rafet ba seen baay génne àddina, mu teg leen fi. Baay nekk di dem Koosi, di dem di jàngale, di ñëw. Su nawet jotee mu dem Koosi, ñib siwaat fii nii ba Yàlla indi fayda bi. Mu am fa këram nag, am fa ak njabootam, dégg nga. Léeg-léeg mu dem seeti mbokkam yi foofu noonu. Mu sa tàggu Baye Khalifa ci dara, amee magam Alaaj Babacar, Baye Alaaj Masina ki ma tuddee man, ñoom ñëpp ñu ay magam. Mu ànd ñu ànd bu rafet, jox leen cër bu rafet, kenn ku ne mu jox la cër ba mu la war a jox. Tuddee na Baye Khalifa doom, tuddee na mboolem doom magam yii nii. Wax nañ ma ne tuddee na Baye Alaaj Masina doom, Yàlla def mu génn àddina. Tuddee na, dégg na, Baye Babacar doom, mu génn àddina. Tuddee na sama baay doom, mooy Baye Mbaye MC mi ngeen gis nii. Tuddee na Baye Mahmoud doom, mooy Pape Mahmoud, rakk Pape Maké. Ba pare mboolem seen yaay yi ñi nga xam ne ay soxna Maam Alaaji Abdoulaye Niass, mu tuddee seen yaay ay doom. Baye dafa fonk mbokk. Ba pare doomi mbokkam yooyu daf leen a taxawu, ñoom ñëpp la taxawu. Ñi nga xam ne seen baay dañoo gën àddina ak ñu seen baay doon dund, xaajalewut doomam ak doomi mbokkam. Baay musta xaajale doomam ak doomi mbokkam. Da ngay wax sax ne doomi mbokkam yi la gënoon a fonk ci doom yi mu jur. Bassirou Niass dafay wax toujours ne su fekkoon ne waxuñ ko ne ko doo doomi baay, wallaahi du ko xam, ndax bëgg gu ko baay bëggoon ak fonk goon. Dafa ñettal benn xisa, mu ne dafa am benn bés benn bëkk néegam, baay ne ko dama ool ma Bachir. Mu ne ko Bassirou Balaye Moussa, mu ne ko loo ci tuddee Alaaji Moussa bu Bassirou sama moom laa wax. Xam nga loolu mbaax paasewul loolu. Waaw, moo tax suñoo jooyee baay. Moo tax baay nag ni mu defoon ñi nekk mbir nag yi, noonu la def ñi nekk Ñaseen, ndax seen baay mooy ay magam, mu téye leen, jàppale leen, di leen dimbale ci zahir, di leen dimbale ci baatin. Waaw, Ahmadou Niass ak ay magam ak ñoom ñëpp mu jox leen cër, kenn ku ne la la war a defal mu defal la ko. Xam nga dafa tukki, comme ni ko Ustaz Ibrahima Mahmoud Diop ba mu fay dem ko ba moom dafa taseeg buur Kano, Abdoulaye Bayero la taseeg ci Makka, wala ñii na ca Makka, ñii na ci Madinatu Munawwara. Waaye Ustaz Ibrahima Mahmoud Diop dafa wax ne ci Madinatu Munawwara mu tase fa ak moom, fekk kooku, comme ni ko Ustaz di nettalee, ne kooku daf doon ñaan ñetti ñaan. Comme moom ci famille buur la, royaume la bokk bi, daf doon ñaan Yàlla na ko Yàlla may mu nekk buuri Kano. Te su nekkee buuri Kano, te buuri Kano yi kenn mësu ci aji Màkka, Yàlla na ko Yàlla may mu aji. Te su aji Màkka, Yàlla na ko Yàlla may mu tase ki nga xam ne mooy xalifa Seex Tijaan, mu jaayante ci moom, xeesalu ci moom. Yàlla may ko mu toog ba nekk buuri Kano. Benn ñaan boobu Yàlla nangu na ko. Mu dem aji Màkka, Yàlla nangu na ko boobu. Mu des nag benn ñaan ñetteel bi, mooy tase ki nga xam ne mooy xalifa Seex Tijaan, mu xeeslu ci moom. Mu dox ba gis baay ne ko: "Azunnu annaka anta anta, ki ma yaakaaroon daal ne moom la, yaakaar naa ne yow la." Baay ne ko: "Kan la?" "Man la." Waaw, ñu dem ca buntu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu xeeslu fa, jaayante fa ak baay. Te boobu mi ngi àndoon moom, buur bi mi ngi àndoon lu mat 40 nit. Baay toog fii nag ba jamono mu jugee ko fi dem Kano. Ba mu fa wàccee, moom kenn kese moo fa wàcc, téye ab saagam, laajte kër buur bi, ñu wan ko ko, ni ko ustaas yi nettalee, xëy na moom ci baay lay jëlee, ñun tam ci moom lañ jëlee. Ñu ne ko, mu ne wax leen buur bi ne ko sëriñam ñëw na. Ñu ne ko buur bi amul sëriñ, buur bi amul sëriñ. Waaye ña àndoon ca délégation ba, kenn ci ñoom génn gis baay rek daw dem ci buur bi ne ko sa sëriñ bi ñëw na. Mu ne ko kan? Mu ne ko Cheikh Ibrahim. Buur bi kaala wut, solut dàll. Loolu mooy indi première relation baay ak nu mu tuddati. Fekk bi muy dem yóbbaale na Kasiful Albaas, téereem boobu nga xam daf cee wax ci lu bëri ci affaire tariqa Tijaan ak ma yu bëri, mu bàyyi fa téere ba. Waaw, loolu mooy sabab si baay relation fu la commencé ba bés ni ki tey, ba bu set nit ñi di gën di bëri, nit ñi di gën di bëgg baay, nit ñi di gën di dugg ci tariqa bi, nit ñi di gën di xam Yàlla, nit ñi di gën a teew pour ñëw Medina kan mooy Cheikh Ibrahim. Waaw, kon nag nañ jàngal suñ doom yi diine l'islam. Suñ bëggee ëllëg di si bit li fi nekk ci ni mu war a nekkee, nañ yar suñ doom ci l'islam, mooy li gën a am solo.
Nit ki soo ko yaree ci lislaam, wallahi am na loo xam ne ñi moo ko def, xelam daju ko sax. Waaye soo ko bàyyee nag mbedd mi yar ko, ndax ci gis loolu neexut. Ku mbedd mi yar nga gis ci doom lu la neexut. Te fi mu ne liy yàq dafa bëri, liy yàq dafa bëri. Te soo wax nga naa nga ne gone yi mënuma ci dara, bari man de yaa koy jox añ, yaa koy jox reer, yaa koy xottil, su feebaree yaa koy faj, nga ne mënuma ci moom dara. Gone yi dañoo të, yow yaa ko bàyyi mu të. Waaye ku xamu ko dara ñaaraat nga di ko war, nga di ko yar, du dóor, mais teg ko ci yow de lii waroo koo def, lii baaxul, lii nangam nangam. Kon nañ gën a góorgóorlu suñu bëggee suñu Sénégal gi dem, nañ yar suñu njaboot gi, nañ nekk ay jullit, nañ yërëmante, nañ fonkante, te nañ waxante lu baax. Loolu bu ñu ko defee lépp luñ bëgg Yàlla dañu ko defal. Yàlla nañu Yàlla bokk dimbale ñun ñëpp, Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla defal ñu jàmm. Tànk yi nga xam ne ci la mag ñi baax ñi awoon, Yàlla nañu ci Yàlla awal yaar bi Allah.
المنام سفيرا وكل زمان قد